رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu Ramadan, noo ngi dellu si waat di àndaat ak yéen ci beneen jataay, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu boole nu nangul sunu koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy ñaan, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp. Falilaahi alhamdu wa shukru. Di jéggalu ci baat bu xaw a xoddoos bi ndax xaw a soj. Ñi ngi nekkoon di waxtaane saxaaba bu tedd bi di Sayduna Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Ñu waxoon leen démb ne tey bu nu dikkee dinañu wax ci Sayduna Abubakar radiyallahu taala anhu ak ni mu bëggee woon yenent bi, cofeel gu tar gi mu amoon ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii firndeel cofeel googu, Sayyidatuna Aïcha di doomam radiyallahu taala anha moo ko nettali. Mu ne bi lislaam doore, yenent bi di ci woote sallallahu alayhi wa sallam, fesaluñu woote ga, fesaluñu woote ga. Ñi ciy dugg bennat bennat lañ ciy dugg. Kër Arqam ibnu Abil Arqam fa la daan nekk di waaraate, di waxtaan. Bennati bennat di ñëw, ñii buñ ñëwee mu convaincre leen, ñeneen ñi Yàlla na mu la dimbale du leen convaincre. Waaye daal boobu jihaatul, fesalul, day waare rek moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñëw gëm baax na, ku gëmul dem. Bi loolu amee ci diggante boobu, nit ñaa ngi doon dugg ci lislaam benn benn ba nu mat 38, 38 personnes dugg ci lislaam. Bi mu matee 38 la Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radiallahu taala anhu Soññu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu fésal lislaam gi, bàyyi nëbbatu bi. Yenent bi tontu ko ne ko: yaa Aba Bakrin, inna qalilun. Ababakar, nun bariwunu, ni ngi néew ba tey. Seydina Abubakar dañul di soññu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yenent bi tàmbalee nangoo fésal wooteem bi. Jullit ñi séddalikoo dem ca jàkka ja. Kenn ci ña ko gëm day dem ci mbokkam, tàmbali koo waar. Bis Seydina Abubakar taxaw di xutba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog. Ibnu Kathir nee na: fa kaana awwalu xatibin daa ila Allahi wa ila rasulillahi. Ke njëkk a xutba, taxaw def discours di woote ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydina Abubakrin Siddiq. Moo njëkk a def discours di waaraate, di woote ci Yàlla ak Yonent bi. Yonent bi toog. Bi loolu amee, ñu yëg ne Seydina Abubakar mi ngi fésal woote Yonent bi. Dañu toog rek fa ñu nekk di waxtaan rek, mushrikuuna yi, yéefaru Màkka yi, ñëw bett leen, dal ci seen kaw. Waaye Seydina Abubakar ma doon waaraate, ma doon wax, moom lañ gën a song, dal ci kawam, dóor ko dóor yu metti. Waaw, dóor ko dóor yu metti. Wa wuti a Abu Bakrin wa duriba darban shadidan. Ibnu Kasir nee na dañoo dëgg Seydina Abubakar, dóor ko dóor yu metti. Faasix bële nga xam ne mooy Utbatu bnu Rabia daldi ñëw ba jege Seydina Abubakar, simmi ay dàllam. Moom Utba, dàll yi mu soloon la simi, di ko dóor Seydina Abubakar, di ko dóor ba di ko jëri ci kanam gi. Dama dem bam yàgg mu yéeg rippi ko ci biir bi. Waaw, rippi ko ci biir bi, taxaw ci kaw biir bi di tëb ci biiru Seydina Abubakar Siddiq bi radiyallahu anhu. Allahu akbar. Ah, bi dóor yi méttee nag, mbokkam yi jóg, mbokk Seydina Abubakar yi, ndax Màkka la dëkk, mbokkam yëpp fa lañ nekk. Donte ñu bari ci mbokk yi, wala sax mën nga ne ñëpp, duggagul ñu ci lislaam, waaye nag gis nañ seen mbokk mu ñu fitnaal, seen mbokk mu ñu dóor ba nam ma jël ba kanam. Banu Taym gi yëpp daal di jóg, mbokk Seydina Abubakar ñëw. Gannaaw bi ñu yëgee dóor yi, ñu ñëw seetsi ko, daal di ñëw ñoog waa Quraysh, ñu yëkkati ko mu toog. Waaw, Banu Taym ñoo jël Seydina Abubakar def ko ci benn yére, maanaam dañu lal malaan ni teg ko ci, jàppoo mala, jàppoo ko ba yóbbu ko këram, dugal ko biir këram. Biñ koy yóbbu këram, waxatul, mënatul dara, mi ngi ne làcc. Waaw, mi ngi ne làcc, xëm na boobu, dañ ko dóor ba mu xëm, dañu yaakaaroon ne sax dafa faatu. Ah, waa Banu Taym biñ ko yóbboo këram nag, dañu ñëw dellu si ne yaakaar ne Abubakar dafa faatu. Ñu ngi jeexi jaaxa ndax amaguñ confirmation ndax faatu na am déet, ndax dóor yi metti na. Mbokk yi ñëwaat nag ci jàkka ji fi Abubakar doon waaraatee ba yéefar yi ñëw dal ci kawam. Utba def ko jëf ju ñaaw jëm ko def, dóor yi metti yi Utba ibnu Rabia dóor ko ko. Ah, mbokk yi nag ñëw ne: wallahi la in maata Abubakrin la naqtulanna Utbatu bnu Rabia. Noo ngi waat ci Yàlla ne Abubakar bu faatoo dina nu rey Utbatu bnu Rabia. Loolu ñu ngi koy waat.
Bu Abubakar faatoo dinanu rey Utbatu bnu Rabia. Ah, mbir a ngi bëgg am nag, ndax mbokk yi fippu nañu. Banu Taym fippu nañu, ndax seen doom lañ jàpp dóor ko. Ñoom lijjanteetuñ seen doom daa dugg ci lislaamam, duggul ci lislaam, daa bàyyi seen diine maam yaam, bàyyiwu ko, waaye daal seen doom la te xam nañ ko muy ku ñu respecté ci seen famille. Ñu jàpp ko, jëf ko jëf ju ñaaw ji. Ñu ne nag ñi ngi alerté, bis bu Seydina Abubakar ñàkkee bakkanam moom Utbatu bnu Rabia moom dootul dundate, dinañ ko faat. Ah, ñu daal di dellu si ci kër gi di seet Abubakar nu mu def. Ñu fekk fa baay ji ndeysaan, Abu Quxaafa. Abu Quxaafa mooy baayu Seydina Abubakar, moo tax ñuy Abubakar ibnu Abi Quxaafa mooy baay ji. Abubakar Yàlla dimbale ne ko baay jeeg yaay ji yëpp dugg nañu ci lislaam laataa ñuy faatu ci dundu Seydina Abubakar. Waaw, yaay jeeg baay ji yëpp dugg nañu ci lislaam laataa ñuy faatu ci dundu Seydina Abubakar. Baayam jii di Abi Quxaafa keroog fatxu Màkka ci la dugg ci lislaam, boobu gàddaay gaa ngi am 8 at. Waaw, Asma bintu Abi Bakrin mooy nettali ne Yenent bi bi mu duggee Màkka di def fatxu Màkka, jóge ko Madina di ubbi si Màkka, war ko raxas ci xërëm yañ fa sampoon di ko jaamu. Ah, Seydina Abubakar dafa dem jëli baay ji indi ko, muy Abi Quxaafa. Bi Yenent bi gisee baay ji ak mage gi, mu ne ko: Ababakar, lu teewoon nga bàyyi mag mi ma ñëw man fekk si ko? Lan la ko Seydina Abubakar wax? Daf ne ko: huwa axaqu an yamshi ilayk min an tamshi ilayhi. Mu ne ko sama baay ji moo gën a yey, moo yey dox ñëw ci yow au lieu que ngay yey, moo gën a yey dox jëm ci yow au lieu que ngay dox jëm ci moom. Sama baay ci gën a yey. Yenent bi toogloo ko mu toog ci kanamam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di jël loxoom bu tedd ba teg ko fa tolloo xolu Abu Quxaafa ba di bàyyi Seydina Abubakar, ne ko: yaa Aba Quxaafa, aslim taslim. Waaw, aslim taslim. Aba Quxaafa, tuubal ndax nga mucc. Ba yenent bi kàddoom di daanu, ci la bàyyu Seydina Abubakar di Abi Quxaafa ne: ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Waaw, noonu la tuubee dugg ci lislaam. Ca fatxu Màkka la tuub. Waaw, ba mu tuubee nag Màkka la way des fa, gàddaayul jóge Màkka jëm Madina. Ba doomam nekk na xilaaw, yenent bi faatu na, mi ngi nekk Màkka, doomam nekk na xalifa di Seydina Abubakar ba faatu. Abu Quxaafa mi ngi dund, ku guddoon fan la. Waaw, mi ngi faatoo Màkka ci weeru Muharram atum 14 ci gàddaay gi. Bi muy faatu 97 ans la am. Dund na 100 at yu manqué ñaar wala yu manqué ñett, dund na ko bàyyi Seydina Abubakar. Loolu xam ko baax na. Waaw, xam ko baax na. Bàyyi Seydina Abubakar dund na, dugg ci lislaam, yenent bi faatu bàyyi ko fi, doom Seydina Abubakar nekk xalifa, mu woy des Madina, Màkka. Ba Màkka la faatoo, ba Màkka la faatoo. Moo Abubakar a ko njëkk a faatu, doomam Abu Quhafa. Aywa, ñu woyal Seydina Abubakar ak dooram yooyu yéefari dooroon ko fa mujj. Ah, bi ñu dellusee ci kër gi, ñu fekk fa baay ji, fekk fa Banu Tamim yëpp. Mbokk yi ñu ngi jéem a yee Seydina Abubakar di tàpp ndànk-ndànk, ndax yëg nañ ne faatuwul, dafa piqué crise, dafa xëm. Ñu koy jéem a yee di tàpp ndànk-ndànk, di ko woo: Abubakar, Abubakar di tàpp ndànk-ndànk. Ci suba ba bëccëg la Seydina Abubakar soog di wax. Ci suba ba bëccëg la Seydina Abubakar soog di wax. Déglu leen mbokk yi, bi Seydina Abubakar waxee gannaaw dóori metti yi ñu ko dóor mu xëm, xëmam gu yàgg gi daanaka lu jege 6 waxtu mu xëm ko. Lan la njëkk a wax bi mu ximmilikoo? Maa faala rasulullahi, yenent Yàlla Muhammad nu mu def, nu mu def. Seetet, yenent Yàlla Muhammad nu mu def. Mbokk yëpp dal ci kawam. Doo tal sa bopp ngay tal yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi daal di mer jóg ba ko fa. Waaw, bi ñuy génn nag ñu wax yaay ji Umul Xayr ne ko saytu ko, fexeel ba mu lekk wala mu naan dara. Waaw, fexeel ba mu lekk wala mu naan dara. Ñu génn dem ba ko fa. Gannaaw yeewu na rek baax na, ñu yëg ne faatuwul, ñoom dem nañu. Waaw, ñu def ko lu metti lii te gëm yeneen bee tax ñu def ko ko. Mu yeewu naan ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ba ko fa. Waaye yaay ji, xoolal yaay, yaay ni mu jegee doom, lu mu métti métti bu ñëpp bàyyee yaayee jàpp. Mbir yi mën na tàng tàng, bàyyi rocceeku, waaye yaay moom waaw jusqu'à bout rek. Ndeysaan, yaay kenn du yaay, kenn du yaay, ndeysaan, kenn du yaay. Baay ja génn na, yeneen mbokk ya génn na, yaay ja moo fa des, Umul Xayr. Waaw, bu doon sunu réew la dañ naan moo ko toggal xewar. Waaw, moo ko toggal xewar, dàmp ko, ndeysaan. Mais yaay ji bi mu demee di ko wutali lum lekk, bi mu dugg see di seet Seydina Abubakar, li ko Seydina Abubakar njëkk a waxaat, maa faala rasulullah, yenent Yàlla Muhammad nu mu def? Yaay ji ne ko wallahi maa li ilmun bi saaxibik, maa ngi waat ci Yàlla doom, sa àndandoo bi xaw ma ay mbiram, xaw ma fu mu ne, xaw ma ci lu mu ne. Mu ne ko demal ci Umu Jamil bintul Xataab nga laaj ko nan la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def, laaj ko Seydina Muhammad nu mu def. Umul Jamil bintul Xataab sëru Seydina Umar ibnul Xataab la. Màkka la gane àdduna, Madina la faatoo. Saïd Ibnu Zayd moo ko doon denc, mooy yaayu Abdurahman Ibnu Saïd. Baayam mooy Xataab bun Nafil di baayu Seydina Omar, ñoo bokk benn baay. Waaw kay, daan nañ ko wooye Fatimatu bintul Xataab, daan nañ ko wooye Ramlatu bintul Xataab, daan nañ ko wooye Umu Jamil bintu Xataab, daan nañ ko wooye Umaymatu bintul Xataab. Saxaabiya la, moom it tuuboon na ba dugg ci lislaam ginnaaw bi, mais bi histoire bi di xew boobu tuubagul, tuubagul. Waaye Seydina Abubakar ni Siddiq laaj na yaay ji ne ko demal ci Umu Jamil ndax informé wu na di mbokk bintul Xataab, nga laaj ko nan la Muhammad def. Yaay ji ndeysaan génn, ñeewante gi mu am ci doom ji du ko gàntal. Ndeysaan yaay ji génn, Umul Xayr, Umul Xayr ba ñëw ci kër Umu Jamil bintul Xataab ne ko inna Aba Bakrin yasaluki an Muhammad ibni Abdillah. Waaw, Ababakar mi ngi lay laaj mbirum Muhammad ibni Abdillah. Mu ne ko xawma Ababakar, xawma Muhammad ibni Abdillah. Su fekkee daal sa doom bëgg nga ñu ànd ma seeti ko, ma ànd ak yow dem ñu seeti ko, mais xawma Muhammad, xawma Ababakar. Mu ne ko naam, bëgg naa ñu ànd nga ñëw seet si ko. Ñu daal di jóg ànd ñoom ñaar, Umul Xayr yaayu Seydina Abubakar ak sëru Seydina Umar ibnul Xataab boobu di Umu Jamil. Ba ñu yegsi ci kër gi, ñu ngi fekk Seydina Abubakar mi ngi tëdd fi mu tëdd. Umu Jamil ñëw ba jege ko. Bi mu ko gisee rek yaram bi daw, ndax xamul woon ne jëf nañ ko jëf ju ñaaw jooju.
Pour moom rek dégg na information, tuub na, dugg ci lislaam, mu meree ko xëy na ngir loolu. Xëy na moo tax mu waxeek yaay ji waxin woo mu wax ak moom, naan ko xawma Muhammad, xawma Babacar. Waaw, yow daal ak li ñu seq, soo bëggee daal sa doom mën naa koo seet si. Xëy na ñàkkul déggoon na yaram wi, waaye tegul woon ne jëf ja toll na noonu. Moo tax bi mu yegsee mu ne ko: wallahi inna qawman naalu haada minka la ahlu fisqin wa kufrin, wa inni la arju an yantaqima allahu laka minhum. Mu ne ko ñi la jëf-jëf ji ay nit ñu bon lañ, ay yéefar lañ, maa ngi yaakaar ci Yàlla dana la fayul ci ñoom. Waaw, maa ngi yaakaar ci Yàlla dana la fayul ci ñoom. Waaw, ndax jigéen dafa bari yërmande, dafa gaaw a ñeewante. Li góor mën a dékku ci métital akas néew, jigéen mënu koo dékku. Xolu yërmande ba dafa jege jigéen, xolu yërmande ba dafa jege. Wala gis nga bi mu ñëwee gis ñu def liñ def Seydina Abubakar, mënu koo muñ. Mu ne ko ñi la def lii ka bon, waaye nag Yàlla dana la fayul. Waaw, Seydina Abubakar lan la ko tontuwaat gannaaw soxna saak métit lu gaag yooyu yëpp? Lim ko laaj mooy: fama faala rasulullahi, yenent bi nu mu def? Mu ne ko: ah, sa yaay ngi nii di dégg, sa yaay ngi nii di dégg, xëy na am na ci xibaar. Yaay ji ne saalimun saalihun, yenent bi dara dalu ko, ma ngay am tan. Waaw, dara dalu ko, ma ngay am tan. Seydina Abubakar ne leen: yéen ak may utal lu ma lekk, di ma utal lu ma naan, waaye fa inna lillahi alayya alla aduqu taaman wala ashrabu sharaban xata aata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Warlu naa ci Yàlla ne duma dugal ci sama gémmiñ gi lekk wala naan lu dul yenent bi dama koo teg bët. Allahu akbar. Warlu naa ci Yàlla, dogu naa ci Yàlla, dogu naa ci Yàlla ne duma dugal ci sama gémmiñ gi lekk wala naan lu dul ne dama teg bët Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bi loolu amee, ñu daal di ko calmer, calmer ko mu dal, ndax boobu yaram wi tàng na, ndax mu ngi leen di laaj boobu ba léegi: ana yenent bi, ana yenent bi, ana yenent bi? Ba information bu mujj bi yaay ji jox ko ko mooy dara dalu ko. Mu ne ko: ayna huwa, fu mu ne? Mu ne ko mi ngi ci daaru Ibnul Arqam, fa la ne. Mu ne ko nag duma lekk wala may naan, dogu naa ko ci Yàlla, lu dul dama ko teg bët. Ñu calmer ko ba mu dal. Bi mu dalee, ci lañ ko jàppoo, ñaar jàppoo ko, yóbbul ko yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko yenent bi gisee rek, dafa ñëw daanu ci kaw Seydina Abubakar, këpp ci kawam di ko fóon. Jullit ñépp ñëw ndeysaan di ko fóon. Yenent bi ñeewante lool Seydina Abubakar, ñeewante ko lool. Seydina Abubakar ne ko: bi abi wa ummi ya rasulallah, ci gënal gi nga ma gënal sama ndey ak sama baay, yow yenent bi, laysa bi bësm, maa ngi sant, dara daluma. Waaw, lii ñu ma def nii daal gaañ ma ci kanam, loo dong laa yëg fi mu toll nii ci métit, waaye dara daluma. Mu ne ko sama yaay ngi nii, wa haadihi ummi baratun bi waladiha.
Sama yaay ngi ni, maa ngi lay seedeel, yaay ju baax ci doomam a ngi nii, yaay ju bëgg doomam a ngi nii. Mu ne ko: yow yenent bi, ku Yàlla barkeel nga, ñaanalal sama yaay, woo ko ci Yàlla, ñaanal ko, woo ko ci Yàlla, xëy na Yàlla xettali ko ci safara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di woo yaay ja ci lislaam. Yaay ja daal di wuyu, daal di tuub ne: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahu akbar! Umul xayri dugg na ci lislaam. Est-ce que ndeysaan, est-ce que loolu mbégte la ci xolu Seydina Abubakar? Mooy yaay ja tuub na. Ndeysaan, yaay ja tuub na, dugg na ci lislaam. Baay ja moom yéex naa dugg si, waaye yéex naa dugg si, waaye yaay ja moom dugg na ci lislaam. Est-ce que boo demee ci Albidaaya wa Nihaaya, ca ñetteelu xaaj ba, xëtum 29 jàpp 30, danga fa fekk muy nettali xisa bu moom Ibnu Kathir ci weeruwaay bu dëgër. Haythami, boo demee ci Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid, juróom-ñeenteelu xaaj ba, xëtum 46 jàpp 47, nee na nettali bi Bazaar nettali na ko, ñu ci càllal gi yépp ñu wér lañ. Ismail ibnul Xars moo ci nekk siqa. Ba tey xisa bi boo ko bëggee gis, demal nga xool Xilyatul Awliya ca xaaj bu njëkk ba, xëtum 36. Kon mbokk yi, xool leen cofeel gu tar gi Seydina Abubakar amoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu teg la fitna yii, métital yii, gaañ la gaañ yu métti yii, dóor la dóor yu métti yi ba nga xëm. Bi nga ximmilikoo, ki nga njëkk a laajte mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que topp mbokk ya, bàyyiwu leen bañ yóbbu ko mu gis yenent bi, xelam ci la soog di dal. Mu demandé yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñaanal yaay ji, yaay ji tuub. Yenent bi ñaanal yaay ji, woo ko ci lislaam, yaay ji daal di wuyu si, daal di tuub. Seydina Abubakar Siddiq, yaayam Umul Xayr. Mbokk yi, cofeelam ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam du lool rek lañ ci mën a nettali. Aliyun bun Abi Talib radiyallahu anhu moo wax ni gis naa yenent bi bis waa Quraysh jàpp ko, kidnappé ko, dañ ko bett rek jàpp ko, ña ngi koy pamti pamtee, di ko pamti pamtee, naan ko: anta alladi ja'alta al alihata ilahan waxida, yow yaa jël yàlla yi bëgg koo def mu nekk jenn yàlla. Seydina Aliyu nee na: fa wallahi ma dana minna ahadun illa Abu Bakrin yadribu hada wa yajbahu hada wa yutaltilu hada. Nee na keroog kenn jegewuñu maag yenent bi ku dul Seydina Abubakar. Ma ngay dóor ñële, bett ñële, ma ngay pamti pamtee ña ca des, naan leen: waylakum ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah. Toskare ñexel na leen, ndax da ngeen di rey koo xam ne nii deful dara lu dul ne Yàllaay sama borom, ndax da ngeen ko nam ma rey. Seydina Aliyun ci la yëkkati manto bi nekkoon bi yenent bi soloon gannaaw bi ko gaa yi fitnaale noonu, jooy ba sikkim bi tooy. Waaw, jooy ba sikkim bi tooy. Ndeysaan. Topp loolu noonu le mu ne Seydina Ali, rattax naa leen Yàlla. Arab bay waxee noonu, rattax naa leen Yàlla, ndax man ngeen a weddi ne kenn ku gëmoon Yàlla ca gaayu Firawna ya moo gën wala Seydina Abubakar a gën? Gaa yi noppi. Mu ndax du ngeen ma tontu? Gaa yi noppi. Moo leen fa wallahi la saatan min Abi Bakrin xayrun min alfi saatin min misli mumini ali Firawn. Waaw, Maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne benn waxtu ak Seydina Abubakar moo gën 1000 waxtu ak ña gëmoon ca gaayu Firawna ya. Ndax daaka rajulun yaktumu imaanuhu wa haada rajulun a'lana imaanuhu. Mu ne leen gaayu Firawna ya dañoo gëmoon Yàlla, doon ko weddi, doon ko nëbb, kon nëbb seen ngëm nga. Seydina Abubakar mii nag daa gëm Yàlla, fésal ngëmam. Kon ngëmuk Seydina Abubakar moo gën fuuf ngëmuk gaayu Firawna ya, ndax dañ doon nëbb seen ngëm ndax bañ Firawna fitnaa leen. Waaye Seydina Abubakar moom daa fésal ngëmam, te yéefar yi ñi ngi fitnaal ñi fésal seen ngëm. Kon benn défendre ngi noonu ba tey gu mu défendre aat yenent bi, mooy gaa yi song nañ ko, dal ci kawam, mu ñëw di xeex ak ña ko song. Lu mel ne loolu Ali ibn Abi Talib nettali, Abdullah ibn Umar nettali na ko radiallahu anhuma. Mu ne bis yenent bi dafa nekk ci kuuru kaaba gi, ci kuuru kaaba gi la nekk. Toog rek Uqbatu bnu Abi Mu'ayt daal di ñëw fekk ko fi mu taxaw, jàpp ci mbaggam, poñe ko, poñe ko, jël yére yi dajale, poñe, poñe bu métti métti. Abubakar seen ko rek daw ñëw, daal di jàpp ci mbagg Uqbatu bnu Mu'ayt bi, daal di ko gësam, yëngal ko, puus ko, ne ko: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allahu wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum? Ndax da ngeen di faat koo xam ne nii, wala da ngeen di bëgg a rey koo xam ne deful benn kirim bu dul ne Yàllaay sama boroom, Yàllaay sama boroom, indil naa leen lay yu leer bàyyeekoo ci seen boroom, ndax da ngeen koy rey? Uqbatu ne ko yalax, daal di ko bàyyi. Loolu boo demee ca Sahihul Buxaari yi, ca kitaabu manaqibul ansaar, numéro 3856, di nga fa fekk nettali boobu noonu le. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abu Bakrin Siddiq. Mbokk yi, Abdullah ibn Omar mi ngi nettali, complice ci yonent bi la woon, ku yonent bi daan dénk sekkare la moom Seydina Abubakar, te du siiw. Ku daan yëg sekkare yonent bi la te du ko siiwal. Déggal nettali bi Abdullah ibn Omar radiallahu anhu nettali. Mu ne Umar ibnul Xataab bi doomam Xafsa bintu Umar ñàkkee jëkkëram ji nga xam ne moo doon Xunays Ibnu Xudaafa as-Sahami, bokkoon ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génne àdduna ca Madina. Bi doomam Xafsa ténjee ba noppi, Seydina Omar daa jug ngir mu amaat borom kër. Waaw, démb noonu la saxaaba yi doon def, dañ doon wëral seen doom yi soxna. Ba ci sun mag ñu baax ñi nga xam ne saxaaba yi lañ doon roy, dañ ko daan def. Tey rek la xew. Non papa, bëgguma kooku, am na ku may bëgganteel ba pare. Tey la xew, tey la xew de. Ak toog di xaar sa doom indil la kum bëgg, tey la xew. Waaye mag ñi démb dañ daan yar seen doom fañ ko war a yaree, ca nañ ko war a yaree, di ko utal góor gu dul yàq yaram. Allahu akbar. Di ko utal góor gu dul yàq yaram. Bu ñu gisee góor gu baax proposé ko, dañ laa bëgg, dama laa bëgg a may sama doom, dénk la ko. Mi ngi am ba tey nag. Waaw, ba tey mi ngi am, mi ngi am ba tey. Dama laa bëgg a dénk sama doom, mi ngi am ba tey. Waaye fa baree tudde doom yi bari, boo leen waxee ñu ne la non, non, non papa, non papa, non papa lañ lay wax, ndeysaan. Pourquoi? Ñu ne la non, dafa am ku may génnal. C'est te daa am ku may génnal, ndeysaan. Seyna Abubakar wala Seyna Umar ibnul Xataab, doomam Xafsa boroom këram faatu na, mu tenj ba noppi, muy dem di ko utali boroom kër. Ñëw seet si Usmaan Ibnu Affan, gaaral ko Xafsa. Usmaan ne ko dinaa ci xalaat ay fan. Mu dajawaat ak moom, ne ko la ma la gaaraloon foo ci toll? Mu ne ko ah, xalaat naa ci de.
Waaye daal jamono yi ñu toll nii noppeeguma ngir denc soxna. Seydina Omar radiyallahu anhu dajeeg Seydina Abubakar ne ko bu la soobee ma may la sama doom Xafsa. Abubakar daal di noppi, tontuwu ko. Waaw, Abubakar daal di noppi, tontuwu ko. Ah, loolu nag def ñëgg-ñëgg ci xolu Seydina Omar ba. Waaw, mu mere ci Seydina Abubakar ndax Seydina Abubakar tontuwu ko ca lam ko wax. La muy mel ne ku mere Usmaan nee na la ma mere Abubakar a ko yokk, ndax waxuma dara, tontuwuma. Te Abubakar ak Seydina Omar, Yonent bi bi muy mbokkale saxaaba yi, ku nekk mu ne la diw mi laa la booleel, ñoom ñaar la boole woon, mbokkale leen. Ñu toog diir bu yàggul rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw labat si ki nga xam ne moom mooy Xafsa, ñëw labat si Xafsa, ñu daal di ko ko may. Biñ ko ko mayee ba noppi, Seydina Abubakar dajeeg Seydina Omar ne ko laallaka wajadta alayya xiina aradta alayya Xafsa falam arji ilayka shay'a. Mu ne ko xëy na de mere woon nga ma, wala mere nga ma keroog bi nga ma gaaralee Xafsa te tontuwuma la. Seydina Omar ne ko naam, du ñoom du ñu tricher, ne ko waaw dëgg la, mere woon naa la ci nag. Mu ne ko li teewoon ma tontu la mooy dama yëg ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon, xelama ngi woon ci moom. Waaw. Mu ne ko waaw, lu teewoon nga wax ma loolu bi nga ko yëgee? Mu ne ko duma siiwal sekkare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax boobu xëy na Yonent bi wax na ci ak Seydina Abubakar. Mu ne ko sekkare la bu dox sama digganteeg Yonent bi, duma ko siiwal. Su ma demoon nag ba Yonent bi xamal ma ne ma soreetu ca wala bëggatul wala fas yéeneetul, mu ne su boobaa danaa la doon nangul li nga bëgg. Waaye nag yëg naa ne boobu Yonent bi xelam a nga ca. Looloo tax tontuwuma la keroog bi nga ma ko gaaralee. Ban bind la ñuy jëlee foofu ci Seydina Abubakar? Mooy complice ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Daawul siiwal sekkareem, daf ko daan wax sekkare mu dencal ko ko. Waaw, homme de confiance am la woon, sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, incha Allah bu ëllëgee jàmm nag danañ ñëw ci Abubakar ak alalam jim daan financé ci lislaam, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg ak jàmm incha Allah ci loolu la ñuy dikk. Ñu dikk ci xel-xellu ak naafila gi soog di yëkkati jataay bi. Xel-xelu mbokk yi tey ñett bayit lañ ci indi. Bindkat bi dane: inna al umuura ida ma Allahu yassaraha atatka min xaytu la tarju wa taxtasibu. Mu ne la mbir yi bu ko Yàlla yombalee, bu Yàlla yombalee say mbir, fu lay xéewal, foo foogeewul xéewal rek fa la lay dikkalee. Foo ko yaakaareewul woon, foo ko foogeewul woon, fa la lay dikkalee. Aha, foo ko yaakaareewul woon, foo ko foogeewul woon, la la koy dikkalee, la lay dikkalee moom wërsëg. Wa kullu ma lam yuqaddirhu l ilahu fama yufiidu xirsu lfata fiihi wala nasabu. Waaye cey lu Yàlla dogalul ci yow, xër gu metti ak coono yu bari du tax nga jot ca de.
Lu Yàlla dogalul ci yow, xër gu metti, effort yu bari, coono yu bari, du tax nga jot ca. Kon ni ngay def mooy siq bil ilaahi wala tarkan ila ahadin, fallahu akramu man yurja wa yurtaqabu. Xam nga li ma lay conseil mooy jëlal Yàlla jox ko sa bopp, jëlal Yàlla dénk ko sa bopp, dëgër lool Yàlla, bul dëgërloo kenn, bul yaakaar kenn, bul wéeru ci kenn, bul teg ne kenn yor sa wërsëg ku dul Yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne nit a yor seen wërsëg, koo xam ne nii bu leen bàyyee ñu torox, liggéey boo xam ne buñ leen ca dàqee ñu torox, nangam nangam. Moo mu ne waaye bul dëgërloo yooyu, ndax loo fi dëgërloo lu dul Yàlla mën na laa mbas nga këpp. Yàlla dong moom ngay dëgërloo, wëy di am wéeruwaay ba faw. Kon mu ne dëgërlool Yàlla, bul dëgërloo kenn. Waaw, bul dëgërloo kenn. Wala tarkan ila ahadin, ndax Yàlla gën a yey nit ki yaakaar ko, moo gën a yey nit ki di ko fuglu, di ko bàyyi xel. Mu ne Yàllaa ci gën a yey, Yàllaa ci gën a yey. Dafay ñu xalaat ci bu baax a baax a baax. Waaw, nañ ci xalaat, nañ xalaat xam ne mbir yi dañuy sabablu rek, waaye mbir yi Yàllaa ko yor de, kenn yoru ko ko dul Yàlla. Lu Yàlla dogal day yomb, soo koy wut day yomb. Waaye da nga gis ku sonn ci menn mbir amu ko, sonn sonn noppalul. Bu ko Yàlla dogalul, boo yéegoon ba ci asamaan doo ci jot. Bu ko Yàlla dogalee, wootu doon sa tëddoon sa néeg mu fekk la fa. Ah waaw, lu Yàlla dogal mu yomb, lu mu dogalul du yomb. Du bari pexe moo lay may li nga bëgg. Mooy wax jooju Serigne Cheikh radiyallahu anhu wax, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Te mooy wax ne wax jooju man ci sama philosophie dund la bokk, mooy bari pexe saf Yàllaa ko gën. Bari pexe saf Yàllaa ko gën. Waaw, saf Yàllaa ko gën, saf Yàllaa ko gën. Siq bil ilahi wala tarkan ila ahadin, fallahu akramu man yurja wa yurtaqabu. Est-ce que mbokk yi, loolu moo doon bind bi tey ci xel-xelu ba ëllëg ak jàmm, incha Allah, ci beneen numéro ci xel-xelu. Tabarakallahu, naafile tey gi mbokk yi, ñeent rakka lay doon. Rakka bu ne fatiha benn yoon, ayatal kursi nga jàng ko benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri 12 yoon. Naafile tey gi guddik àllarba bët set di alxames, ñeent rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadr 12 yoon. Guddik fukkeel beeg benn, guddik alxames bët set di àjjuma, naafile gi dana doon ñeenti rakka. Rakka bu nekk nga tari fatiha benn yoon, nga tari fatiha benn yoon, teg ci inna anzalnaahu fi laylatul qadr juróom ñaari yoon, qul ya ayyuhal kaafiruun juróom ñaari yoon, qul huwa allahu ahad juróom ñaari yoon. Ci ñeent rakka yi, rakka bu ne loolu ngay jàng: fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadr juróom ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom ñaari yoon, qul huwa allahu ahad juróom ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim 70 fois, 70 yoon.
Boo noppee nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Naafila gi tey gi, boo noppee dañoo bëgg nga teg ci zikr, tudd Yàlla. Ñeent rakka, rakka bu ne Fatiha benn yoon, Inna anzalnaahu fi laylatil qadr juróom-ñaari yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, Qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon, bu ne sept fois nga koy def. Boo sëlmalee nga wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 fois, 70 yoon. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Li mooy naafila yi, mbokk yi, bu nu ko defee, Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Yàlla nañu Yàlla nangul sunuy koor, sunuy naafila, nangul nu sunuy ñaan, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunu bàkkaar, may ñu wér gu nu mottalee li des nim nu mayee wér gu nu ko umee. Te bu ñu ca noppee, Yàlla nangul nu ko, nangul ko mbooleemi jullit. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu Ramadan. Ba ëllëg ak jàmm ci beneen jataay. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.